Di la nuyu bu baax nag, sëñ bi.
Ñu ngi lay fay.
Tey jii ni nga ko defee dafay mandargaal réew mi ni ñu àndee doon benn, parce que bi nga ñëwee yamoo rek ci Touba, ci Touba nga bokk, mais nuyu nga Tivaouane, nuyu xalif général, nuyu ñëpp, mu wane bokk gin bokk. Mais tey jii bu dee ni danoo egg ci benn niveau ak coow jug, nga doon Mbàkke Mbàkke, bokk ci mouvance présidentielle bi, jiite mouvement résistance, mooy coowal Cheikh Omar Diagne, taxawaay bi ci ñenn ñi am ngànk rek nag duñu bàyyi. Ginnaaw ba Sonko demee Touba, Macky yu nee neen dina génn. Coow loolu, est-ce que jaroon na lii lépp ba ay nit jàpp ab dox suba dooree ko Masaalikul Jinaan? Est-ce que yow waroon na egg ci niveau bi?
Non, pour man nag waru fi woon a yegg.
Lu tax?
Mais nag gis nga li may wax ci affaire Cheikh Omar Diagne mooy gis nga ñun taalibe murid yi, kenn mënul wax bañ bàyyi Sëñ Tuubaa. Taalibe yi nga xamante ne taalibe Seex lañ, kenn mënul wax bañ bàyyi Seex. Kon dafa am loo xamante ni politique daf ci laxasu. Te gis nga dafa am ñoo xam ne dañu nekk ay innocent ci mbir mi. Am na ñoo xam ne ay politiciens lañ. Xam nga mën nga sant Mbàkke wala nga sant naneen, nekk politicien di jàppale Benno Bokk Bàkkaar wala ngay jàppale ñeneen. Léegi nag ñooñu, comme booba léegi ñuy xool nuñ attaqué nguur gi, amul benn kii boo xam ne mën na leen fay jaar. Coow li ñëw nag ñi langaameetu ci langaameetu gi, maanaam coow li ñëw ñi langaameetu ci. Te langaameetu gi dañuy dem, boo gisee ma ne dafa am ñu nekk ay innocent, am na ay kilifa diine yu ci nekk yoo xamante ni moom Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Léegi nag man su ma ñëwee def sama délégation, ñëw seet sëriñ bi, wan ko benn vidéo boo xamante ni peut-être Cheikh Omar Diagne mi ngi doon wax loo xamante ni ñun dañ koy ñaawlu, ñu ñëpp kenn àndu ci ak moom. Ñu ñëw wan la ko ni la ah kii kat lii la wax ci Sëriñ Tuubaa, nii la dañoo bëgg a def benn ndaje, woo nañ la ci. Kooku day jàpp ne ndaje bi ñu ko woo pour maanaam xamul li lal ndaje bi. Bu ko defee day ñëw teew parce que image am lañ soxla, ñoom ñi nga xam ñoo organiser loolu. Mais loolu moom du jàll parce que ñun duñ leen ci bàyyi. Waaw, fépp lu lépp loo xamante ni nar nañ ko def ngir yàq, parce que cible bi du ay Cheikh Omar Diagne, mais président la ak PM. Te gis nga keroog bi ñuy def benn ndaje fële ci Touba ci kanam ci Grand Théâtre, madame Aïda Mbodj wax na fa wax ju am solo, maa ngi koy nuyu, di suñ présidente coalition. PM yónni na ko fa, premier ministre yónni na ko fa. Wax na fa wax joo xamante ni defe naa murid yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci salle ba, maanaam d'accord nañ ci li mu wax, xam nañ position bi nga xamante ni moom la ci président am, moom la ci premier ministre am. Kon lii dama jàpp ne ay manipulation la rek, mais du jàll. Waaw, loolu moom mooy sama gëm-gëm daal. Waaw, parce que Cheikh Omar Diagne moom bu dëgg la nag, kàddu yi mu doon wax man ànduma ci. Boo xoolee am na ci yoo xamante ni 2015 la, 2016, mais moom jëm boppam, moom day mbil gi waroon na mettre en l'aise président, mu démissionné wala mu taxaw jéggalu. Waaw, côté boobu moom dëgër bopp daal baaxul. Waaw, bu ma sañoon nag moom war na mën a def loolu pour mettre en l'aise président, mais nag affaire bi moom politique daf ci laxasu. Waaw, politique daf ci laxasu parce que politiciens yi moom léegi lépp lu ñu am rek, comme ñun am ci ñun leneen dafa xaw a jafe, lépp lu ñu am rek jàpp ne dëgër na, dañ ciy jéem a langaameetu.
Mais jubluwaay bi laa bëggoon xam mooy lan. Te ñi def marché yi ak ñi taxaw ci mbiri Cheikh Omar Diagne waxaguñ ko, maanaam ban objectif la ñu am? Parce que bu dee ni Sonko ak Diomaye lan leen doon jiiñ démb ci ay wax, seen jëfi tey weddi na ko. Tey jii ma nga ca Tivaouane ak Niassène, ni mu màggal gi loo ci mën a wax réussite la, parce que li ci nit ñi doon yaakaar lu bari amu ci. Nga xool tey jii ku mel ne yow, bu Sonko ak Diomaye doon woote lu wuteeg Serigne Touba doo leen topp, am fulla jooju am nga ko. Cheikh Thioro am na ko, Cheikh Bara am na ko, kii sëñ kii nu mu tudd na sëñ Assane Mbacké Diouf Lambaye, ñoom ñi am nañ ko, te ñooñu njabootu Serigne Touba lan. Maanaam ku fonk Serigne Touba, gëm naa ne ñooñu ñàkk ñu ñàkk fayda goo xam ne da lay topp noonu. Léegi ñii nag jug démb ñu xamoon leen, parce que bari na ci ñoo xam ne man dama koy wax Antoine Diome lañ doon àndal. Est-ce que nekkul ni ñoom dañoo bëgg a mbubboo coow li pour régler des comptes politiques? Jubluwaay bi est-ce que du loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Ñooñu nag, ñooñu seen jubluwaay mooy yàq, mais yàq gi xam nga ñoom bu fekkee ñoom kese dañoo jóg pour def ko, day gaaw a feeñ. Il fallait que ñuy dem xool benn Sëñ Fallou Mbacke boo xam ne jàpp nañ ni am na baat ci yoon bi, comme ku mel ne Sëñ Amsam, Sëñ Abdou Lahad, wala ñu dem xool benn doomu Sëñ Fallou wala yu demee noonu, ñi ñëw expliquer ko, wan ko ni ko lii la Cheikh Omar Diagne wax. Daanaka nag ñun sax bëgg nañ koo ñaawlu, ñu ngi def benn ndaje kër sëñ bi, bëgg nañ nga teew ci. Kooku bu ñëwee teew, ñoom image am lañ soxla ngir maanaam bëgg a réussir seen objectif, liñ bëgg a def pour ñu mën ko réussir. Il fallait que ñoom ñu génne ñooñu. Mais nag Cheikh Bara maa ngi koy nuyu aussi, moom def na benn sorte boo xamante ni leeral na ci lu bëree bëri, te gëm naa ni li ñuy def nii du jàll. Waaw, mais civil moom président la, ñoom moom li ñu bëgg mooy jàpp ne ni
Président dem conseil des ministres. Conseil des ministres li gën a sérieux ci réew mi foofu lañ koy waxtaanee. Wax na ci position.
Wax na ci ba pare ba pare.
Sonko jël na ay tànkam dem ci.
Mais loolu même bu Cheikh Omar waxul dara, ay kilifaam yi ñu doon, parce que ñoom bu njëkk dañ doon wax naan no Sonko ak Diomaye wax fi ñu féete. Ñu wax fi ñu féete, mais teewul ñoom fan ŋànk. Ñoo ngi koy ŋànk ak une certaine presse boo xam ne moo leen ciy jàppale.
Gis nga
Motivation yi la nit ñi comprendre.
Waaw, xam nga tey Sonko dafa am opposant yu am kii, dafa am opposant yu am doole. Gis nga, xam nga ñoom dañuy ba pare dañu xaw a rus ci benn côté, ndax ñoom dañu waxoon ne dañuy jëloon benn vidéo Ousmane Sonko, ñu dagg ko. Bi mu naan nee nañ suma faloo gàmmu du am, màggal du am. Ñu dagg ko dem ci xalifa généraux yi nga xam jàpp na ni peut-être duñ xam li xew wala duñ seetaan télé, ñi tegal leen loolu ba ñu am image bu ñaaw ci président Ousmane Sonko. Ba pare nag biñ paree loolu daal di fatt bunt yëpp ba nga xamante ni maanaam président Ousmane Sonko du mën a àgg ci xalif bi pour xalif bi découvrir kii mooy kan. Léegi nag comme yooyu yëpp dem na, pexe yooyu yëpp teg nañ ko, suñ borom jàppalewu leen ci ba léegi ñi jël nguur gi. Bi ñu jëlee nguur gi, xam nga kon léegi mënatuñoo tëjal benn bunt. Léegi sëñ bi découvrir nag kan mooy Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom ñi bëgg a profité ci ndaje mi, maanaam pour jéem a gàkkal deram. Mais loolu du jàll parce que dañ ne woon gàmmu du am, màggal du am, màggal passé na, gàmmu kañ la? Dimanche. Waaw, tey président fu mu jëm Kaolack, suba fu mu jëm du Tiwaawan. Léegi nag loolu nag moom lañ mënul vanance moom fi mu toll nii dañuy politique soo koy def lépp loo jàpp ne lii war na mën a yàqal sa morom rek da nga koy def. Ñoom nag dañoo jàpp ne lii lu war a mën a yàqal PM la wala lu mën a yàqal président Bassirou Diomaye Faye la, moo tax ñu bëgg ci langaamitu. Mais langaamitu gu yëmuñ ci langaamitu, mais dañuy wut ku leen jàppale. Ki leen jàppale, ki liñ bëgg mu jàppale leen mooy ki nga xam ne jàpp, xam nga tey ki nga xam ne jàpp nañ ni kii du politicien wala xam nañ ko leneen ci Touba, ci ñooñu la ñuy dem ngir bëgg leen a dugal ci ndaje mi. Gana Messere xam nga bañ koy woo foofu wóor na ko wóor Yàlla ne xamutoon ni waaw taxu koo jug.
Gana politique.
Busri ku ne xam ne ni politiqueul, mais ñoom ñëpp dañ leen ci dugal. Ñoom laa tudd ay innocent, ñoom dañoo xamul. Ñee nag moom dañoo nekk ay xam nga bëy yu sàngoo deru bukki xuma lañ koy wax. Léegi nag mooy li ma la wax rek, mais jàpp naa ne ñu ci bëri ñu ngi commencé di ci yeewu, même ñi nga xamante ni daan nañ leen woo, yaakaar naa am na ñoo xam suñu leen wooyee du ñëw. Te dégg naa sax ñu ni xalif bi joxe na ndigal pour ñu teg yëpp ci suuf, parce que coow li daal moom jëru ko. Waaw, je pense que ne jëru ko.
Waaw, ci kanam après ma jox saa ñu dellu
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo, mais bëggoon naa ñu ñëw ci, xam nga boo seetee par yenn saa yi ay faay bu amee rek, maanaam am na loo xam ne bu ñu ko ñagut rek loolu mooy indi ñi ñenn ñi di utiliser yoon wi di ci dugal ci wàllu politique. Est-ce que yaakaaroo leen ni Touba fi mu toll nii war na am loo xamante ni bii kuréel goo xam ne maanaam yu mel nii bu dalatee ci kaw yoonu murit, ñooñu nga xamante ni bii ñoom ñooy bu dee marche day am ñoo koy ut kii nga xam ne ñooñu du ñu laale lenn lu jëm ci wàllu bi nga xamante ni mooy wàllu politique? Parce que sinon xam nga tey yow yaa ngi ni sant Mbàkke nekk ci coalition Jomaay, keneen sant Mbàkke nekk feneen. Léegi moom bu fekkee ne dafa jël Mbàkkeem gi, maanaam sëriñ gi mu doon, di ko defee leneen, du neex a teg ci pénc mi di ko càmbar. Soit peut-être sax pareen saa yéen ñii nga xamante ni bi yéen ay sëriñ ñi ñoom yéen a mën a taxaw def face ak ñooñu. Comprendre nga, yéen a mën a def face ak ñooñu, parce que bu ngeen munta, bu ngeen defut face ak ñooñu pour taalibe yi comme ñun duñ mën a def face ak ñooñu. Comprendre nga? Est-ce que yaakaaroo ni lu mel noonu tamit war naa mën a am, comme ni nga am ne xamante ni am na kuréel yoo xamante ni bi ñoo yore lépp lu jëm ci biir kiiwu Tuuba ak yooyu, mais kuréel yoo xamante ni bi tamit lu ñu organiser wul lu jëm ci mbir yooyu rek du mën a nekk? Est-ce que loolu tamit wartoon a mën a
Waaw, normalement loolu war na mën a am, ndax Touba dafa nekk communauté boo xamante ni instant yi dafay màgg.
Waaw.
Te ku ci nekk yaa nga fa. Mais nit ñi, xam nga Sëñ Fallou tey moom citoyen la ordinaire comme ñëpp. Su amee ambition ni day politique, sañ na politique, yoon may na ko, mais li muy def wala lu muy wax na ko concerné moom kese. Mais waroon nañ, comme ni nga wax noonu, waroon nañ teg benn kuréel boo xamante ni xëy na sax affaire yi su jàllee mën na am mu gën a tijji ay bunt yu bëree bëri. Ndax commission màggal am na, leneen ak leneen am na. Ba Touba bëri na ay daayira Muxaddamaatul Xidma, ñu yor jumaa ji, ñi yor, mais lii nii, coow lii nii war nañ fi jaaree maanaam créer genn kuréel goo xamante ni lépp lu concerné yoon wi ñoom ñoo ko yor, bàyyi bañ a bàyyi ay xale politiciens yoo xamante ni ku ne xam na fi ñu far, ñu jug di mbubboo mbir yi di def lu leen neex. Loolu moom yaakaar naa ne moom xam nga kenn du digal sa kilifa. Mais ñoom it mbir mi daal yaakaar naa danañ ci am luñ ci jàngate. Mais sa kilifa moom yoonu murid dafa baaxoo Lu kilifa, lu xalifa bi def rek wala lu xalifa bi wax rek, ñu ñëpp dañ ciy topp ci ginnaaw. Mais nag mbir mi moom ko politique moo ci rax. Encore une fois dama koy baamtu, te ñi nga xamante ni dañuy politique, waa Touba xam nañ leen.
Waaw. Waaw.
Mais encore une fois lance kii lancé bi ma ciy def rek, yenn kilifa yi dañ xam ni ñi ñëw ci ñoom di leen woo ci ndaje yi, du seen jëm bopp moo tax, du bëgg Sëriñ Touba moo tax, waaye maanaam pour affaire bu ñuy xeex, parce que dafa bëri robinet yoo xam te ne saa dafa tëj de, moo xam te ni moo xam ci côté presse bi la.
Waaw.
Imaginez yow port ñaata milliards moo fa daan toq?
Dëgg la de, waaw. Bari na.
Léegi nag plus de 500 milliards, 500 millions et 46 et quelques. Léegi nag yooyu lañ daan jox ay nit ci ay contrat publicité yi demoon yëpp, bu ñu ko tëjee te léegi amaatuñ benn buntu boo xamante ni jàpp nañ ni foofu mën nañ faa kii ba pare ñi am lu ñu yaakaar ne mi ngi leen di xaar.
Waaw.
Il fallait que yu mel nii ñoo ci gën a langaame, parce que man seetaan naa benn média keroog ñi def yebal seen benn correspondant, bëgguma tudd seen tur, seen xibaar ineer yi, ñi yebal seen benn correspondant Masaalikul Jinaan. Bi ñu yebalee foofu Masaalikul Jinaan pour ñu wax maam ndax nit ñi ñi ngi waajal marché ba yooyu, mais kooku neen leen fii ñi fi ñëw dafa mel ne julli moo leen fendi, mais xam na ne fu ñu woote woon ndaje bi kenn du dem, mais il fallait que Masaalikul Jinaan am na sama mbokki taalibe bi xam ñoo man ñooyam dañoo xir sëñ ba nga xamante ni suñ leen xasee tegal leen rek loolu la ñuy gëm, jàpp ne loolu la.
Waaw.
Mais lii moom yoonu président nekku ci, yoonu premier ministre nekku ci. Te Cheikh Omar Diagne kàddu yi mu wax, yaakaar naa ni jullit, képp kuy jullit àndoo ci, képp kuy sax chrétien àndoo ci, parce que dama jëlale tarixa gëm-gëm nit da nga war a li nga gëm nga jàpp ko, li nga xamante ni bàyyi nit ki mu lim gëm mu jàpp ko.
Waaw. Mu nekk.
Waaye mënoo ni yow man li ma gëm ci la ñëpp di nekk, parce que Yàlla sax li mu bëgg ci jaamam yëpp fekk si wuñ ko ci. Kon nag yow mënoo ni yow li nga nekk rek da ngay wax ñëpp ñi bàyyi ñëw fekk la ci li nga nekk. Moom loolu moom wax dëgg fa Yàlla ànduma si tey, ànduma si ëllëg, te yaakaar naa ne Sénégal yëpp kenn àndu si. Waaw.
Waaw, léegi macha allah, man dama jàpp ni tamit parce que loolu jaaxal na ma te it dafa mel ni dafa gën a firndeel gars yi li nekkoon seen yëngal, parce que boo seetee premier ministre dem na Touba gisanteeg sëñ Muntaxa. Man ma jàpp ni ñi nga xam ne dañ doon marche, bu dee naqar rek lañ amoon, xanaa kañ waroon nañoo génn wax ni am nañ ndam, mais ñu di wax ne jàppaat nañ bis seen kii boobu dinañ ca nekk c'est maanaam manifestation yi nga xamante ni moom lañ doon amal, maanaam dinañ ko continuer. Defe naa ni tey information yi nga jot noonu, xanaa léegi moom war nañoo jël lépp teg ko ci suuf.
Waaw.
Mais yaakaaroo ni ñoom dañu waroon a sax magnifié wu ne am naa ndam, bu fekkoonte ni bii diine ji doo nga tax kii tarixa bi doo nga moo tax ñu jógoon.
Waaye léegi man kay li ma jaaxal mooy ñii wax nii ba Cheikh Omar Diagne di wax lii fu mu nekkoon, ki da nga cee déggoon kenn ko wax lii.
Waaw, ñi ngi fi woon bu dañoo
Am na yoo xamante ni 2015 la, am yoo xamante ni 2016.
waaw
Moo tax man la mbir mi politique la.
waaw
Yow nit yàgg na taxaw wax fii ci sëriñ bi dara te ñooñu duñ jug.
duñ jóg, voilà.
Léegi nag fi mu toll nii jug gi kay moo jaaxal ñëpp. Lan moo fi macc bañ koy, lan moo fi ñor bañ koy macc? Mais dafa am loo xamante ni taaliba murid yi ñoo war a yeewu, maanaam xam seen intérêt, parce que gis nga mbir lan ne béy sax boo ko dugaloon ci rondal di ko rendi faaw mu yuuxu, te ñii jëli bi lañu mën di gën a wanaasu te daf bëri woon.
Waaw. Mais jël boobu ngay wax noonu, jël boobu ngay wax noonu, est-ce que yaakaaroo ni dañ cee bëgg a sukkandiku tamit pour am cëslaayu campagne, parce que xam nañ Touba na nga xamante ni bii duma yi nga xam ne duma nañ ko fa waa Benno Bokk Yaakaar googu, est-ce que yaakaaroo ni
Benno Bokk Bàkkaar léegi sax dama léegi Macky Sall tas na ko, léegi dañ ko war a tuddee Benno Bokk seeni problème, parce que comme ñoom 12 ans ñi ngi bokk seeni bàkkaar, léegi 40 ans yi xam nga dañ fi toog 40 ans, léegi 40 ans yi nañ bokk seeni problème.
moo ko wax Benno Bokk Yaakaar? Waaw waaw. Léegi yaakaaroo ni électorat boobu tamit moom la ñu viser pour élection yi nga xamante ni bii ci kanam incha allah ñooy ñëw.
Waaw, ku ni xam nga mbir moom boo koy wax, boo ne politique làqu ci ginnaaw rek, ku ni politique ni électoral, électoral bi moom ci la.
Waaw.
Mais nag buñ jaawale ni gis nga Touba liy tax ñu bàyyi président ci moom lay jógee. Nga Touba suñ jàppee jàpp nañ, suñ bàyyee bàyyi nañ, mais waajaguñ sax bay bàyyi président.
Waaw, loolu moom dëgg.
Waaw, te balañ koo xamoon élection am suba. Gis nga luñ mënti jabalis jabalis jabalis, nit ñi xam nañ dëgg parce que léegi jeunesse bi dañuy yeewu, te dañu jàppoon bu njëkk ay foykaay, ay mouchoir à jeter, buñ fompo par rek sànni.
Waaw. Waaw.
Mais loolu ñun jóge nañ ci niveau boobu. Léegi ñun ñu am nit ñu am xel lañ. Bu fekkente ne nag moom loolu moo tax ñi jàpp ne élection député yi mën na ci suyee ci Touba wala leen déedéet.
Ndax nañ seen bopp.
Waaw, nax nañ seen bopp. Touba moom wax dëgg fa Yàlla tey lañ gën a jox président bopp, te lay tax mu bàyyi waa Touba Ñoom moom moo koy jëf.
Waaw.
Te yaakaaru man dana jëf lu tax ñuy bàyyi waa Touba, ndax ku ne xam na ne position bi Touba amoon ci élection yi, su fekkonte ne jàppale woon président, kon day dem deuxième tour.
Mais boo gisee li ñuy utiliser, nee nañ bu fa jógewut, bu ñu fa jëleewut Cheikh Oumar, kon ñoo ko digal. Nee nañ lii dafa bokk ci seen projet.
Non. Loolu politique la. Xam nga luy politique bi?
Waaw.
Mooy ñii xam naa président mënoon na ko fa jëlee, mais li tax du ko fi bu tëboon tëb jëlee ko fi rek, day mel ne ñii am nañ ndam.
Waaw.
Day xam nga day politique dañ ni escalier la.
Waaw.
Soo xasee yéeg benn marche rek mu neex rek, da ngay continuer di continuer di continuer.
Waaw. Da ngay dolli.
Moo tax bu mu leen diglu, man mbirim bu ma doon moom sax du ma ci communiquer.
Waaw.
La ma war a wax ak kilifa gi, dinaa wax ak moom ci kilifa, parce que am na ñu naan sax looloo ko yóbbu Touba yu man nee naa ni ma xamee président, xam nga président am na lu mu digoon xalif bi.
Waaw.
Xam nga xalif bi mi ngi bëgg a defaraat jumaa ji.
Waaw.
Parce que programme moo doon bu paree ci bu màggal gi jàllee wala bu université bi paree, mu song ndoxu Lac de Guiers bi.
Waaw.
Léegi nag président jël na ko en charge pour defar ko. Léegi est-ce que du loolu ci lañ doon waxtaan pour kañ lañ koy tàmbali wala nuñ koy defee? Moo tax ma ne waxtaan woo fekkiwul, maanaam njort rek nga ci mën a am wala xalaat.
Waaw.
Mais gëm naa ni moom bu fekkente ne daal encore une fois li ñuy xalaat jàpp ne lii coow lii mën na am.
Mais ñoom ña ngay jàmm de, nee nañ Sonko ba mu demee dane man xaw ma kii, xaw ma Cheikh Omar, Jomaay ko xam, waaye man xaw ma ko.
Gis nga gis nga question bi ma def nii, bi ñu ma koy def démb maa ngi ci plateau.
Façon mu wax yooyu.
Journaliste bi liir wax ma ko.
Waaw.
Ma ne ko yow yaa fekkee ndaje ma. Ma ne ko wóor na ma ne sëriñ bi bi muy waxtaan ak PM ñoom ñaar rek la.
Waaw. Waaw.
Te wóor na ma ni président Ousmane Sonko waxu la dara.
Waaw.
Nit nag mënul nettali géntu moroomam. Man nga njort nag analyse, mais su journal bi bindoon di ci expliquer, di ci wax pour mu leeral xalaatam la wax, mais mais jàpp ma ni la jóge foofu na wala fa ruuse.
Xalaatam.
Dégg moo tax ma indi la ni la est-ce que ñoom waxtaane wuñ sax waxtaanu ndox mi? Parce que lii amul importance bu koo xamante ni président jox na ko importance wala premier ministre jox na ko importance.
Waaw.
Ñoom nii nag ñoo ko téye, jàpp ne lii téye nañ fu dëgër rek, ñi téye ci nekk ci, waaye yaakaaruma ne loolu la.
Dëgg la. Macha Allah.
Ba pare tey ñi ngi barke démb ñi ngi Amadou Ba mi ngi lancé benn mouvement xawma.
Loolu dinañ ci dikk.
Waaw.
May maa jigéen mu laaj la.
Problème mooy damay dégg fan yi yëpp, temps yi si ginnaaw, puisque yow coalition Diomaye président nga bokk, gars yi di wax ne coalition bi amatul njariñ, ñu ko war a tas ak yooyu noonu dañ, parce que les objectifs bi ñu amoon jàll na, donc dañu war a jàll si leneen. Yéen itam nga xam te ne ni yéen a bokk ci coalition bi boobu ba tey, peut-être ma bañ ko yëg, dégguma benn yoon ngeen jëm leen tontu wa ngeen indi ay éclaircissement ci mbir mu ni mel.
Est-ce que xam nga ni coalition Diomaye président mooy coalition bi ëpp solo ci coalition yi fi mas a jaar? Te dinaa la ko leeralal. Moom mooy coalition bi nga xamante ni biñ koy taxawal ki jiite parti bi mi ngi ci kaso bi. Moom mooy coalition bi nga xamante ni biñ koy taxawal suñ candidat mi ngi ci kaso bi. Mooy coalition boo xamante ni baatar nañ, def nañ seen ministre seen meeting de couverture de ouverture, non de ouverture meeting bi ñu tijjee te gisuñu seen candidat bi amoon parcelle. Campagne nañ coalition Diomaye président, campagne nañ 5 jours wala une semaine, suñ candidat doo génn. Coalition bi mel noonu ku ko am da nga koy téye mais doo ko fooyee. Te président li mu ñu wax dafa doy, daf ñu doy. Parce que bi mu ñu dalalee joxe na encore une fois ma di ko nuyuwaat madame la présidente soxna Aïssatou Mbodj. Président bi moom la jiital mu nekk suñu président de coalition. Bi ñu ñëwee nee na ko coalition Diomaye tur bi la bëgg ñu sens ko. Parce que bu dee coalition Diomaye lañ ko tuddee day mel ne moom la engagé rek te Sénégal war na passé foofu. Léegi nag ci la ko jox ay kii yoo xamante ne ci lañ war a liggéey ba liggéey nañ ci ba defoon vote amoon ay 30 tours génnoon biir 30 tours xuma 35 ñi defaat ci vote ba 5 génn ci biir 5 yooyu noonu tànn nañ ci benn ba jébbal ko président, moom moo war a valider.
Est-ce que problème mënut a am législative bu ñuy def ay liste entre coalition Diomaye
Waaw.
Ak Pastef.
ak Pastef?
Xam nga nit ñi nag loolu la ñu umpalee. Gis nga président wax na ko keroog bi ñu dalee, nee na man de dama daan nekk ci kaso bi sax di seetaan télé dégg kenn muy wax ba mu yàgg mu ni coalition Diomaye laa bokk.
Waaw.
Mu ni kon kooku day xam ni kon xaalis andiwu ko fi ndax ñun joxuñ kenn dara. Kon damaa jàpp ne ay poste ñun andiwuñu fi ndax suñu poste andi woon rek yaakaar naa ne du su fekkoon ne ay poste moo ñu andi rek kon danañ dem xool faneen fa nga xamante ni maanaam bu ñu xaalis andi woon daal wala ay poste yaakaar naa faneen la gënoon a jekk pour ci coalition bi. Jàpp ma ni benn problème dina am. Politique nag dafa fiir.
Mais nag am na ñuy miser ci long terme de, xam ni am vision, gis ni lii ca kanam meew mi dina kii, Te bu boobaa war nañoo woon bokk ci ñiy nàmp.
Ci ñi naam waaye xam nga saa ñoom affaire président bi daf leen war a jàngal lu bari.
Waaw.
Président Bassirou Diomaye Faye, ku ne woon dana ne, ku ko waxoon ci ay weer ci ginnaaw ni dana nekk président. Gis nga nit bu la wóoree yow xamoo ndax suba dana la fekk wala suba du la fekk. Li nga war a Yàlla war a dogal ci yow pare, dogal na ko pare. Su ko wóoree ni maanaam su fekkee suñu borom dogal na ni yow député ngay nekk, wala da ngay bokk ci liste nangam, wala da ngay bokk ci liste nangam, doo ci maanaam di nga ci bokk.
Waaw.
Su fekkee Yàlla dugalu ko, allah kulli alim, du pexeek du dara moo du pexe mooy joxe nguur, du pexe mooy joxe poste, du lenn lu nga xamante ni mooy joxe poste loolu.
Mais xam nga Omar, maa ngi bon, xam nga fi mu toll nii tey dama déggoon sëñ Abdou Bara Dolly mu wax ne élection yi buñ tasee assemblée bi baaxut ci Jomaay, parce que Sonko buy def liste ay nitam lay def, maanaam mu séparé entre nitu Sonko ak nitu Jomaay. Boo dégloo wax ci ni nga xam noonu la waxee, comprendre nga?
Waaw.
Mu ne Sonko ay nitam lay teg, moo tax moo war a jiite kii beeg yooyu, te bon ay nitam lay teg, du teg fële ay kii, Jomaay du teg fële ay nitam. Léegi façon waxin yooyu nga xamante ni bii mi ngi am léegi, bu fekkee ne bi nit ñi ñëw nañ, ñii ne man ci Jomaay, ñii ne man ci kii, problème boobu est-ce que du ngeen ko waxtaanee régler ko une bonne fois pour toutes?
Mais moom Mais moom dafa umpale ni Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, niti Jomaay niti Jomaay ñooy niti Sonko, niti Jomaay ak niti Sonko.
Parce que sinon dina indi problème ci kanam. Waaw, loolu moom mooy li am. Waaw, nitu jom man pour man loolu laa jàpp, nitu Jomaay ak nitu Sonko amut, ñoom ñëpp benn lañ.
Waaw, ñoom ñëpp benn, parce que ñun man mi tey su ma demee di jàppale Jomaay, kan moo ma jox ndigal?
Waaw.
Du Sonko.
Waaw.
Sénégalais yi dem di wate ji Jomaay, kan moo leen jox ndigal? Du Sonko. Mbir mi lépp Sonko la.
Waaw.
Kon nag nañ nangu dogal rek.
Ah, c'est bon, comme que noonu la, kon réglé ngeen ko c'est bon.
Xam nga foofu sax fi ngay waxee sax, xam ne ñoom des fois politiciens yi sax dañul seet lu bari, parce que président bi mu faloo ci charte Pastef dañ ne boo nekkee président mënatoo am ndombal tànk ci parti bi.
Waaw waaw.
Ki démissionné ci poste politique am, kooku mënatul am ay influence ci wàllu politique.
Ah
Ki dirigé parti bi mooy Sonko. Kon foofu ci débat boobu mënatul am,
Waaw.
waaw.
Mënul continuer.
mais ñoom des fois ñoom dañuy dugg ci yoo xam ne sax dañ mooy loolu daal, comme suñu Abdoulaye du ma ci sori.
Waaw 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 sax.
Mais dafa am benn problème bu am. Yéen sëriñ si da ngeen dugg ci terrain bu miné, mooy terrain politique. Tey jii ñi ngi gis yow yaa ngi fare ci wàll wi, am na yeneen mbàkke mbàkke yu fare ci wàllu wee. Est-ce que nekkul ni politique bi daf leen nar a yàqal lu bari dugg gi ngeen ci dugg? Parce que dañ doon xaar nitu diine yi dugg ci politique, indi diine pour soppi politique, mais dafa mel na ñoom dañoo ñëw mel ni politiciens yi. Le politiciens yi doon wax moom la ñuy wax, li ñuy jëf moom la ñuy jëf. Est-ce que nekkul ni dugg ga ngeen dugg ci politique bi dina am lu mu wàññi seen daraja tuuti? Parce que politique boo ci duggee dañuy jàpp ni lu ne mën na la ko wax wala lu ne mën na la ko def.
Non, mais xam nga daraja moom Yàlla moo koy joxe. Waaye maanaam li ma mën a xam foofu mooy ñun dugg giñ dugg ci politique, dama jàpp ne dañ ko yéex a def. Parce que ñun dañoo bàyyi woon benn quelques groupes rek boo xamante ñoom jàpp na ni mooy magi démb yi, jàpp na ni réew mi lu fi xew rek ñoom ñoo ko war a def. Moo tax ñoom léegi ñu jël magi démb yi depuis 1960 ba léegi ñoo fi nekk.
Wax nga dëgg, magi démb bi. Waaw.
Kuréel googu jàpp na ne képp ku bokkul ci ñoom wala ku nekkul seen ko xam dafa sës ci ñoom rek, yow doo falu, doo falu.
Doo falu. Waaw, dëgg la.
Moo tax ñu ne ñun doomu daara yi bi ñu demee ba yeewu ci loolu, ñu ne ñii duñ leen seetaan, duñ leen bàyyee kii bi, faaw ñu dugg jël suñuy responsable ak lu ñu ci mën a fekk.
Ah
Parfois sax man léeg-léeg dama jël yenn position, kenn ne la ah yow doo sët Sëñ Tuubaa wala bokkoo nii wala bokkoo nang, mais da ngay comprendre xam ni kooku xelam foofu, niveau am foofu la toll.
oui.
Gis nga nit ki yor mbaam, sareetu mbaam di ko dawal ci kaw tali bi, léegi da ngay gis ko yor sareetu mbaam di dawal bu yàgg mu wàcc taxaw yoru yat di ko dóor di maanaam sonn ci mbaam mi di xeex ak moom xeex goo xamante ni Yàlla day xool li nga tollool mu jox la ko. Mais xam nga ni ki nga xamante ni dafa tolloog 4-4 wala nangam, kooku xam nga ni du def loolu, ndax Yàlla dafa xool ne kii loolu la mbir. Mais ka tolloog mbaam ma bu ko ŋaañ ci tiim googu muy tiim di dóor mbaam, parce que Yàlla dafa natt xelam ba xam ne moom mbaam mi sore si say naam mu jël loolu jox ko. Mais ñun nag man loolu laa jàpp ci askan wi daal, parce que am na ñoo xamante ku nekk ak sa niveau fa mu toll, waaw, ku nekk ak na ngay gisee, mais du tee ñun ñu doxal li ñu war a doxal. Nga Sonko gëm-gëm moo ko àggal fii mu àgg. Dafa jàpp benn mbir gëm ko, bu mosaa woote kenn du ñëw, ay ñaari nit ñett nit ñoo fay nekk Sonko.
Mais am na ñu koy yàq.
Waaw, ni xam nga, waaw, mooy li ma la wax rek, gis nga.
Non, parce que ñenn ñi ñuy fal. Li Cheikh Omar Diagne wax kenn àndu ci. Yaa ngi gis lii ministre de la santé bi wax kenn àndu ci. C'est-à-dire que ñi est-ce que ñi dugg ci projet bi, est-ce que comprendre nan Sonko ak Diomaye? Xam na Sonko ak Diomaye moom danoo focus li ne ñi ngi ci te gëm naa ne duñ jàdd. Mais est-ce que war ñu tànte ñi ñuy àndal di jël seen décision ci yenn yi? Parce que li ministre de la santé bi wax loolu waxuwul, du waxi nit,
Gis nga
Waaw.
loolu
te loolu méngoowul ak ni Pastef di dox wala projet bi.
waaw, loolu moom sax heureusement man xawma ko, mais rectifié na ko, maanaam ay kàddoom su jéem na ko soppi, parce que wax nag dafa jafe, te gis nga wax su bëree rek asaka génn.
Parfois nit dana toog Ah, suñ nguur gi dañoo bëri wax.
Gars yi nee seen nguur gi dañoo bari wax nag. Waaw.
Mais booy waxee day fekk nga xam li ngay wax rek.
Ñuy wax lu am njariñ amul problème.
Waaw. Xam nga tey benn waaye daf ma, benn journaliste daf ma laaj démb ni ma seen procès bi wax la rek. Ma ne ko université boo fa demee lu lay jàngal du ay wax. Il fallait que ñu jàngal lay wax. Yow wax yooyu boo paree nga indi ko commencé di jëf. Ma ne ko jëf ji tey mun ma laaj ma ci ndaw ñi, ma ne ko jëf ji tey ci ndaw ñi. Benn jéego bi njëkk a teg rek DER ci la bokk. Ñi ngi commencé di financer ndaw yi pour ñu toog, mais dafa am nit ñoo xamante ne seen objectif mooy du problème de financement, mais pour ñu jël gaal yi dem géej, kenn mënu leen ko tere def. Parce que ñoom donte dañuy jaay seen alal yépp dem sax, nañu nooyi eeru Europe rek moo leen gën a sax am-am. Kooku nag neexut a séparé ci neexut a defal daal, ndax fi mu toll nii tey affaire bi amoon Colobane, président bi muy dem foofu, premier ministre bi muy dem foofu, dafa woo Aïda Mbodj ni ko nan dem pour ñu mën a jàppale xale yi. Mais dégg nga Aïda Mbodj mu defaat benn sorte, mu ni dem na ba remarqué ne ñii seen problème mooy bëgguñ jóge foofu, ngir maanaam pour président accompagner leen ci xaalis pour ñu mën a jóge ci taabale wala ñu jóge feneen dem mën a am ay financement xam dañu mën a liggéey. Mais ñi mu ci toogal di waxtaan day gis ne carrément ñii lu ñu mën a am toog foofu sax yor ñaari daal di jaay moo leen ko gënal. Xam nga kooku nag neexut a jàppale. Réew moom ala kulli alin soo koy tabax, commencement bi dana métti, parce que dëkk kenn maanaam kër gu normal kenn mënu ko tabax, kenn mënu ko defal ci 6 minutes, ci 6 mois, rawat na réew. Jeunesse bi li ma leen woo mooy ñoom ay xale lañ, nan toog procès doo ko xeex ba gañe ko di ko wan ginnaaw di daw. Te gis nga Yàlla moo yor wërsëg. Boo nekkee dem bitim réew taxut a am, toog it taxut a ñàkk. Gis nga ku nekk bitim réew te am néeg sax mënu ko am fii.
Waaw, gis naa ku nekk bitim réew di wax pour ñu dimbali ko.
Waaw.
Paas mu dellu si.
Waaw, léegi nag comme ñoom bu mu leen jaral mukk ñi jël gaal di dem, parce que ñun ñoo nekkoon fi di ko xeex, xeex nañ ba gañe, mais su ñoom suñu demee dee ci géej gi, ñun fu ñu desalaat magi dem biir lañ fay desalaat, te ñun ay xale lañ soxla pour liggéey.
Mais yéen kenn xamul li ngeen bëgg.
Ah, ñun koy kenn xam na
Non, parce que dafa ñoom Bougane dañoo jug, ay Thierno Bocoum jug yëngal quoi, ñu bari jàpp ni ñuy opposé baaxul. Mais Amadou Ba ñëw di opposé wu nag une opposition républicaine calme dal, ñëw teg dara nouvelle responsabilité, woo ay nitam, moo ñi ko woteel ak ñi ko woteelul pour ñu dem ci beneen Sénégal bu civilisé. Mais moom sax may leen ko jàmm quoi.
Non, xam
Maanaam da ngeen opposé ba jël réew mais nanguwu leen ku leen opposé.
Xam nga ñun bañuñ ko ñu opposé, ndax gis nga suñ nanguwutoon maanaam ku ñu opposé, gis nga coalition Diomaye.
Parce que man gis naa koo xam ne ci yéen la bokk, yor benn page Facebook, man dama koy suivre, sama ami la, mais démb gis naa mu bind bind ko ñaaw boo xam ne jëmee ko ci kilifa ci réew mi. Loolu defar.
Mooy li ma la wax sànq ci nit ñi rek.
Maanaam Te kooku dafa wuteeg yéen kàddu rek.
Mooy li ma la wax sànq ci nit ñi ci affaire mbaam mi rek. Ku nekk fa sa niveau toll rek. Kooku peut-être foofu la niveau am toll. Mais maanaam li ma lay wax, maanaam ñun ñoo leen commencé di may fit sax, ndax premier ministre ba mu génnee ni leen opposant dafa war am depuis mars 2024, fu mu la fekkoon na nga fa toog. Ba mu waxee loolu ba léegi nag, ñoom ñi xam ne kon amatuñ pexe pour ñëw ci ñun, parce que coalition Diomaye 260 membres la, mooy parti politique yi, mouvement yi. Fi mu toll nii ñi taxaw pour bëgg dugg ci coalition bi ëpp nañ loolu, mais premier ministre dafa bañ. Léegi nag fi mu toll nii Léegi nag fi mu toll nii Amadou Ba comme nee na ñëw na, maanaam Amadou Ba moom nee naa ko moom oto bu amul pono la.
Léegi Amadou Ba nag.
Moom ñi ciy yéeg rek laa, ñi ciy yéeg laa yërëm. Parce que moom mouvement bi nee naa mouvement am daf ko war a tudde ku am njëg na ñëw, parce que moom dafa jàpp ne àddina lépp dañu war a jënd doomu aadama. Moo tax fi mu toll nii ñi nga xam ne dañu am njëg ñëpp, ñi nga xamante dañu am njëg ñëpp ñi ngi daw jëm ci moom. Dañ ko au contraire dañ ko maanaam dañ ko yàkkamti woon sax mu taxawal mouvement boobu ñu tudde ko am njëg na ñëw. Waaye nag man lancé bi kii bi ma koy wax, li ma koy wax mooy buy jënd comme moom loxo bi dafa gaaw, na wàññi prix yi, parce que ñi daan jar 1000 francs léegi 100 francs lañ jar, parce que léegi prix yi dafa baissé. Ndax léegi ñoom gisatuñ kenn ku leen soxla, Amadou Ba rek moo leen soxla. Léegi daal moom na xam ne carrément coggal googu ñëwee ci moom, na xam prix yi, xam ne maanaam ci xam nga ci Waaw, léegi nekkul ay pël-pël lañ.
Xaru kii.
Léegi suñ ñëwee rek ku mu daan jënde 1000 francs na la jënde 100 francs, xam ne léegi maanaam léegi daal dëkk bi dafa soppi ko. Beneen bi may wax maanaam Bougane démb mi ngi bind ci benn page Facebook am di jaale soxnaam, di kii soxnaam démb la woon. Man nag moom i maa ngi koy ñaanal bu baax suñ borom yërëm ko te xaar ko àjjana gën a kawe. Parce que moom i ñun après la ñu doog a xam njëriñam, nekk moom i moo daan freiné Bougane. Ba mu fi jógee ba léegi Bougane day mbëkk miir bi rek. Xam nga tey yoroon groupe de presse bu mag ñi tudd, waaw, nga dem bañ tudd ko Kër Dofi, man ma ñëw tudd ko Daara Kocc.
Ndax léegi daanaka moom ay casting la ñuy def, léegi daanaka dañuy théâtre. Kon démb man après deewu moom i ci laa doog xam ne moom i moo nekkoon kiiraayu Bougane. Parce que tey député yi ni ñu amee mbalaanu kiirlaay, tey député yi boo gisee ñi insister ci affaire Ousmane Sonko pour mu dem foofu, maanaam am na lu ñu bëgg a wax président Ousmane Sonko ngir seen mbalaanu kiiraay mi nga xamante ni moom lañ sàngoo, suñ ko waxee biir assemblée, maanaam du dara du leen ci dikk. Te buñ ko waxee ci bitti am problème, ndax institution la. Léegi nag ñi bëgg coûte à coûte, koo xam ne 48 heures moo la fa dese wala 24 heures, nga bëgg maanaam premier ministre ñëw jàkkaarloo yow, la nga ko bëggoon a wax ci lu ñaaw lépp nga profité wax ko parce que am nga kiiraayu député. Ñun nag loolu xam nañ ko, fenn lañ demut.
Waaw.
Fenn lañ demut.
Sëñ bi, jeex na émission bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di am mbégte, di sant ñëpp, di sant Souka sa maa ngi lay sant bu baax, di wax ne question yi aussi tamit jaar na yoon te macha Allah. Omar Bun Xataab gay ñi ngi xaar revue de presse bi nag.
Incha Allah.
Ma jigéen saa yam na la saa sa xarit, waaw, sa xarit la. Di sant ñëpp, di sant président de la République, di ko ñaanal aussi maanaam yaakaar ji nga xamante ni moom la Sénégal yi am yëpp, Yàlla bu benn yaakaar yi yàkki ko. Waaw, parce que ñun wax dëgg fi Yàlla am nañu yaakaar ci moom, te ku gis ni muy doxale nii nga xamante ni fa mu jëlee réew mi, fa mu ko jëmee moo ko gën. Léegi nag di faat benn message rek di wax jeunesse bi nañ toog, nañ toog, ndax mbir boo ko xeex ba gañe ko, di ko wan ginnaaw di dem. Te suñ demee àgg danañ leen soxla, suñ àggut tamit mu gën a yées, ndax boobaa mag yi démb yi lañu fi bàyyil, te mag yi démb yi wax dëgg fi Yàlla bàkku rek lañ mën, waaye mënuñoo bëre. Kon nag bëre baa ngi, làmb jaa ngi nii, mi ngi bëgg a tijji fekk at yu néew rek incha Allah dëkk bi dana neex lool. Di nuyu waa coalition Diomaye président yëpp, ñëpp maa ngi leen nuyu. Su ma nuyoo mat la présidente rek nuyu naa ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu coalition Diomaye, di nuyu waa mouvement résistance aussi, di bañ a tudd tur ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Fallou Mbacké, ah. Jiite mouvement résistance bokk coalition Diomaye.
Ak waa Tubaab Jalaaw yëpp maa ngi leen nuyu, nekkee Tubaab Jalaaw nag dëkk fa. Waaw, waa dëkk ba tamit wax dëgg fa Yàlla ñoom ñëpp am fu ñu teg, di ñu jàppale ci lu bëri loo xamante ne ñu ngi koy def. Comme maa ngi nuyu waa Tubaab Jalaaw yëpp, di wax ne président nag na fa ñëw. Gestu gox ba.
Doo nuyu waa Parcelle.
Ak waa Parcelle, waaw, Parcelle maa ngi leen di nuyu, sama siège bi, waaw, Parcelle moom maa ngi leen di nuyu, unité 4, unité 3 yëpp maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di sant ñëpp saka taalibe sëñ Fallou bi. Waaw, sëñ Fallou rek ku jaaxle rek juróom-ñaari yoon yëpp yëpp faju.
Jërëjëf, merci sëñ bi, di la ñaanal Yàlla defal yoonu jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Kon suka mi ngi noonu.
Jërëjëf Amar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Mouhamad Fadal. Ñu ngi nuyu tamit waa Tubaab Jalaaw lu bare bare, di la ñaanal jàmm, di la wax yoonu jàmm ak salaam.